MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.
Ayca, cant ak gërëm la ñuy doore saa su nekk, mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel, di ñu safoo saa su nekk ci seen chaîne yi nga xamante ne moom ngeen préféré. Su ngeen déggee nag ma ne seen chaîne yi, ngeen xam ni lëkkaloo am na, mu di Dandang TV, MDN TV, waaye itam ak TN5 TV. Tabarakallah, ñoom ñëpp di bay seen waar ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Tey nag, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi fii ci Sëgal, fas yéene ñëw teewee safar bu mag bi nga xamante ni si waa Touba Sëgal moom la ñuy amal. Fas yéene ñëw couvrir ko, ñëw andil leen lépp loo xamante ni si mu ngi fi rotandi. Comme ni ngeen ko gisee ci image yi, depuis ce matin ñu ngi fii, mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu mag la. Tabaarakallah, ñëpp ñëw nañ, fépp fu nit nekk bàyyi koo nga fa ñëw fekke si safar gi, ndax lan? Bis bi dafa màgg, nekk ci li nga xamante ne moom mooy wàccaayu màggal gi. Tabaarakallah, ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp aussi depuis ce matin, amuñu seen fay. Tabaarakallah, def ngeen ko comme ni nga xamante ne noonu lañ ko waree. Ci noonu nag damay ànd ak sama mbokk Mamor, bu ko defee mu présenté ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy site yi nga xamante ne teew na fi. Ku ko gis xam ne moom mi ngi bokk ci waa TN5. Bu ko defee mu yëkkati ay kàddu, xamle ko ci site yi, xamle ko itam ci li nga xamante ne moom mooy wàccaayu bis bi. Sëñ Mamor, ma bàyyi la nga nuyoog ni gars yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala, yéen mbokk internet yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen joxaat seen wàccuwaay ki nga xam ne ñoo fi teewaloon seen site TN waa ak TN5 TV. Ñoo ngi leen di remercier, seen taxawaay rafet na ci bis bi, am nañ taxawaay bu rafet ci bis bi, macha Allah. Te suba ba léegi ñoo ngi ci bis bi, di jàpp ci bis bi, rafetal bis bi lool. Mi nga xam ne tey ñoo ngi amoon plateau yi nga xam ne ñoo ngi ko amoon fii ci biir base bi nii, di leen remercier, di leen ñaanal ab yokkute buñ bëgg a àgg, suñu borom àggal leen fa. Di am ci ñoom contentement bu baax a baax, di am ci ñoom mbégte daal. Waaw, kontaan ci ñoom ba di leen remercier yéen ñi, seen taxawaay rafet na trop. Di waaw, macha Allah taala, ci sama caméraman moom jàmbaar la trop, macha Allah, am naa ci ma mbégte, macha Allah.
Sëñ Mamor, comme ni mu ko waxee, depuis ce matin ñu ngi topp caravane bi, ñu ngi topp ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa waañ wi. Lépp lu ñu séddale jël nañ ko, fa séenee ñëw tegal ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy nos très chers internautes. Tabaarakallah, dañ leen ciy jaajëfal bu baax. Gis nañ yéen aussi seen liggéey, suba ba léegi yéen a ngi amal. Waaye niki noonu ma xamal leen ni dañu def benn émission spéciale, benn plateau boo xamante ni dañ ciy dalal boroomi xam-xam, dalal ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci daayira bi, ñu xamal ñu ci daayira bi, xamal ñu ci dëkk bi, xamal ñu itam ci bis bi, xamal ñu ci wàccaayu màggal gi, xamal ñu ci Serigne Touba, xamal ñu ci Serigne Mountakha, waaye itam xamal ñu ci yoonu Murid. Tabaarakallah, bu ngeen wéyee di ngeen gis loolu. Fii lay xewee ci plateau bi. Waaye di leen wax wéy leen bu baax ngeen abonné, ndax yéen ñi ko fi xaar ñoo koy fekke, boo ko fi xaarul doo ko fi fekkee. Waaye boo leen abonné ba pare, da ngeen di bës cloche de notification bi, ndax lépp loo xamante ni dugg na fi rek ngeen mën koo am. Xam naa ne sëñ Mamor, dama lay bàyyi nga dem bu ci kanamee ñu ñëw tëj, fas yéene tàggatoo. Bu ko defee ma dalal gars yi, ñu waxtaan ci yi nga xamante ne limal naa la ko. Bu ko defee ma bàyyi la nga dem dallu, bu ko defee après ñu continuer li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Tabarakallah, merci beaucoup. Acca acca, xam naa ne léegi dañuy jël benn interview, jël benn mbokk, bu ko defee ñu dalal ko, waxtaan ak moom, waxtaan ci yoonu murit, waxtaan ci Serigne Touba, waxtaan itam ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mountakha Mbacké, waxtaan itam ci bis bi ak safar gi nga xamante ni moom la ñuy amal fii ci Sëgal. Comme ni ngeen ko gisee ci image yi, c'était normal ma ñëw ci loolu. D'abord dañuy amal benn safar bu mag a mag a mag fii ci Sëgal, di daayira bi nga xamante ni moo fi nekk, ñoom ñoo koy amal. Safar bi nag, tabarakallah, moo di safar bu mag a mag a mag, parce que boo xoolee ci suba ba léegi ñu ngi fi di ko couvrir, macha Allah. Waaye li ngay gis mooy que ni nit ñi, comme nit ñi, mbir mi ñor na leen loolu, boole ci itam mbir mi nekk na loo xamante ni saf na leen loolu, macha Allah. Di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni si def nañ ko ci mu di yiw, lépp loo xamante ni si jëlee nañ ko ci itam mu boole ñu ko, tabarakallah. Xam naa bu sans plus tarder dañuy jël benn mbokk rek, jéem a sànnante ak moom ay kàddu, su ko defee bu ñu sa paree. Tabaarakallah, mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon que ne dinañ dalal ay mbokk, bu ñu si dalal googu nag ñu waxtaan ak ñoom ci ay quelques baat. Bu ko defee dañu koy bàyyi mu présenté wu, wax ñu moom mooy kan. Bu ko defee ñu doog a mën a wéyal waxtaan wi. Salaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Tur bi naka la?
Aliou Samb.
Aline Samb. Waaw. Aline Samb, Sëgal nga dëkk?
Non, Touba Mbacké.
Tabaarakallah, waaye nga ñëw.
Maa ngi dëkk Ndindi.
Ndindi.
Waaw, mais maa ngi ñëw Sëgal Cuun. Maa ngi fi ñëw 2000 2014 laa fi dugg, mais Yàlla suñ borom bi dafa maa booleeg waa Sagar trop. Mais nag dama si am fierté bu baax, di si am mbégte, di si profité di nuyu sama yaay yi ak sama papa yi nga xam ne nii ñoo ma dalal fii si dëkk bi. Ma am si kontaante bu baax a baax a baax. Léegi nag mission sëñ Touba nag moo ma doxaloo mission fii, mais dama koy sante Yàlla ba ma sëñ Touba boolee si liggéeyam bi, ma di si liggéey, te lu mu si liggéey lu ne maa ngi koy xeeb, di ñaan Yàlla muy continuer. Ma dem ba bokk si milliardaire sëñ Touba yi liggéey sëñ Touba. Mais di profité di nuyu mbokki taalibe yi fi nekk yëpp. Mais tey damaa am kontaan ndax parce que xam naa ne fii tey sama xol dafa sedd, ndax parce que amul murit, amul tijaan, amul xaadir, amul laayen, ndax ba bi bés bi jotee man tey xàmmeetuma Baay Faal, amul xàmmeetuma tijaan, xàmmeetuma benn tayra, xàmmeetuma ko. Kon kooku damaa dem bi si biir sama xol dafa fees ndax ak mbégte moo fees sama xol bi. Ma xam ne tey jii nii bu fekkoon ne Yàlla dogal na ma am ay milliards, barkeb Sëriñ Tuubaa Mbàkke, dama koy jox waa dëkk bi, ndax xam ne tey jii nii jàpp ñu seen bopp yi ñu jàppale, ndax bés bu mel nii bu demee ba am Touba Sagar, kon dañ ci am kontante bu baax, di ñaan Yàlla mu jëm sa kanam, te di leen ñaanal yéen itam seen liggéey bi jëm si kanam a kanam. Barke sëñ Fallou, wallaay Hasim, kontaan naa trop, billaay kontaan naa si yéen, ndax gis naa ko soo ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun di continuer liggéey bi, di def nu mu waree. Kon kooku dañ ci am kontaante bu baax a baax a baax. Di nuyu suñu baay Paate Cuun, moom mi nga xamante ne bii ne moo fi sos yoonu murit, moo fi nekk yoonu murit fii ci Touba Sagar. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Soxna Khady Dia, di ko nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu sëriñ di Baye Mbaay, moom itam wax dëgg Yàlla gis nañ num ñu taxawoo nañu bu baax a baax a baax. Baye Mbaay, barke sëñ Fallou, alalam nga yëkkati jox ñu ko, ne moom dafa kontaan si ñun. Kon kooku dafa ñoo soññi, ay ndaw ngi, mais dafa ñoo soññi, ndax xam nga fu ne dañoo war a yëkkati di ko jox, mais mu yëkkati di ñu jox. Kon kooku ak soññe la. Yal na Yàlla dëgër cër yi, barke sëñ Fallou.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kontaan bu baax a baax, dalal la ci plateau bi. Kaddu yi nga fi yëkkati itam, ku ko dégg xam ne kaddu cofeel la, xam ni kaddu la yoo xamante ni ci xol la jóge, waaye itam ci xol lay dem. Tabaarakallah, ñu ngi lay jaajëfal, du ñu lu téye ndax da ngay demal ca liggéey ba, dañu lay bàyyi nga yeewi ko rek, ñu lay wax sa kaddu gu mujj lan la.
Maa ngi sant Serigne Touba, di sant sama sëriñ, Sëriñ Abibu Mbàkke Fallou, borom Touba sa kanam, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñun li ñu liggéey gu ne sëñ bi rek moo tax ñi di ko def, mais du ngistal du dara. Su fekkoon ne ngistal dañuy yem suñu kër, ndax lu ñu wàccee fii gu ne war nañu suñu kër, mais dafa am mission bu ndaw bu ñuy dox fii rek, sëñ Touba dox loo ñu ko. Loolu ñu amoon luñ ci wax, ñu ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Tabaarakallah, mbokk yi, comme ni ngeen ko dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, mu di kàddu cofeel, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal. Tabaarakallah, mbokk yi, comme niñ ko defee sànq ci mbokk mi nga xamante ni moom moo fi toogoon, dañuy dajalaat beneen mbokk moom it mu ñëw yëkkati ay kàddu jag xamle ko ci bis bi, yëkkati ay kàddu itam xamle ko ci yoonu murid, yëkkati ay kàddu itam xamle ko ci Serigne Touba. Xam naa ne dañu lay bàyyi nga nuyoo, boo nuyoo ba pare nga présenté wu, wax ni yow yaay kan, bu ko defee ñu mën a wéyal waxtaan bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare bu baax a baax, di kontaan seen site bi bu baax a baax a baax tamit. Gis nañ seen taxawaay ci liggéey bi, macha Allah. Depuis suba ba léegi yéen a ngi ñu ko ànd ak ñun si taxawaay bu rafet. Ñun yéen da ngeen dañoo yeeyoo ak yéen sant ak ngërëm, ndax d'accord ñun ñoo bokk kenn ku ne liggéey muy liggéeyal Serigne Touba, mais nag taxaw bi ngeen ci taxaw mooy dafa am solo lool, ba kontaan nañ ci trop, macha Allah, jëriñ.
Tabaarakallah, comme ni nga ko waxee, sant Serigne Touba, waaye bis bi tey dafa nekk bis bu mag, mu di bis bu nga xamante ne si mën na ne waa Touba Segal ñoo ko amal. Ban yëg-yëg ngeen am ginnaaw bi nit ñi bi ngeen wootee nit ñi ñëw wuyu si leen?
Waaw, Waaw, yëg-yëg biñ ci am dafa rëy lool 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 sax, ndax xam naa ni man mii di wax ak yow, yaakaar naa ni bis bi mën naa la cee nettali lu bare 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 bari, mbooloo mi ni mu demee ak fi mu commencé, ndax ñi ko sos yaakaar naa ni man ci ñooñu laa bokk.
Bismillah, bismillah, xamal ñu wala nga xamal ñi nga xamante ne ñooy internet yi. Lii nii nekkul loo xamante ne lu yomb la. Am na fu mu jaar.
Waaw, fi mu jaar mooy dañ ko commencé woon ci jamonoy nawet. Biñ ko ci commencé, daanaka booba gerte ñor, gerte bi gerte ñoree, ñuy jënd ay pëtëm, mooy gerte gi nga xamante ne dafa ñor. Ci lañ jël lakk ko ba mu ñor, di ko pëtëm, di ko joxe ci tali bi, boole ko ak café ak mbiskit. Léegi biñ koy defee noonu, mu nekk sunu gaay yoo xamante ni ñoom am na ñoo xamante ni ay saalum saalum lan, bari nañ ci lool, ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Man tamit d'accord, du ma doomu Ségal, waaye doomu Ségal ñoo ma yar. Ci laa màggee, fi laa màggee, fi laa jànge alxuraan, sama lépp fi la. Kër gi ma nekk nii tey, kilifa gu moo ma jàngal alxuraan. Bi ma ñibbisee, Yàlla dogal ma ne fi. Bi ma fi nekkee, ñu yëngu ci wàllu mbirum Serigne Touba. Jour boobu ñëw, ñuy yëngu ci ay pëtëm ak ay mbiskit ak ay yooyu pour mën a jàppale Serigne Touba ci liggéey bi nga xam moom moo ni kaa leen sant ma Yàlla. Bi loolu amee, mu am ñaari kuréel yoo xamante ni ñu ngi koy defandoo. Man nag Yàlla daa dogaloon ñaari kuréel yëpp di samay waay. Bii fa laa bokk di dem daayira, waaye bee tamit nag ca laay kambis, comme ni ko yëfi xale rek, fa laay dem di connecté ak di fréquenté. Ma gis ñoom ñuy safar, ñun ñuy safar. Ma ni leen gars yi, safar gi war nañ koo mën a def benn. Gars yi ñoon Cheikh ñu ne ma ah pourquoi ça, loolu de war naa mën a nekk benn. Man leen Ahmed, man damaa xam ne ñoo bokk kenn ku ñuy liggéeyal, lii war nañ koo mën a def benn, ndax yéen a ngi koy def, ñun ñu ngi koy def. Ahmed ni ma acca, loolu war naa mën a nekk. Massar rak ko Ahmed bi daal di dem jënd biscuit. Loolu lay màgg nii di màgg di màgg di màgg tey ba Yàlla xam na ñu ngi cee rey ay ñaari nag tey. Bu daaw ba ñu ngi def ñaari nag ak 50 ginaar. Ren gis nga ñu ngi def ñaari nag bu nekk ay 450 000. Kon bis bi daal màgg na ba jéggi dayoo. Waaw.
Comme ni nga ko waxee, am na loo xamante ne du lu yomb, ab jaar-jaar la. Macha Allah, lan nga ñuy xamal ci yoonu murit?
Waaw, liñ lay xamal ci yoonu murit daal, ñun daal liñ ci jot a dund bariwul, waaye liñ ci xam mooy wax dëgg Yàlla amul tànk ginnaaw. Ndax saa yuñ koy def dañuy yëg sunu bopp ci li ñuy def. Wax dëgg Yàlla dañ ci ànd ak mbégte, ndax Sëñ Tuubaa daf ni tuwaasilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwati wala abqaa kama axna. Mu ni sama xaside yi képp ku koy jàng da ngay yëkkati ba faw. Loolu nag mel na ni ñu ngi koy gis suñu bopp, ndax ñun danoo xawoon a nekk nit ñu saayire di dund leneen, waaye depuis ñu nekk ci mbirum yoonu Sëñ Tuubaa bi ba léegi, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy gis suñu bopp, tubaarkàlla macha Allah. Xëy na lii may wax ni amaana ki nga xamante ne moo yor caméra bi di ma seetaan, bari na loo xam ne ump ko ci moom. Xëy na bu ma gisee ci lii dina xam ni wax dëgg Yàlla changement am na ci ñun bu baax a baax a baax a baax, tubaarkàlla macha Allah.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kàddu yi rafet na, tabarakallah.
Di gërëm waaw Dandang TV, Dandang TV lañ koy gërëm bu baax a baax.
Waaw, Dandang TV.
Waaw, Dandang TV ñu leen gërëm bu baax a baax a baax, tubaarkàlla.
Mbokk yi, comme ni nga xamante ne noonu ngeen ko gisee sànq, ñu dalale ko benn mbokk, dañuy daal di continuer ba léegi dalal suñu jëwrin, moom it mu yëkkati ay kaddu jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo di bis bi, waaye jëmale ko ci itam li nga xamante ne moom moo di yoonu murit. Jëwrin, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay murit bu baax, di la siyaar, di siyaar sama mbokk taalibe yëpp ñi nga xam ne si ne ñoom laa ko bokkal bis bi, te di leen sant rek, ndax la in sàkkatum la azidannakum. Di leen sant nag, sant boo xam ne am na fu mu commencé, waaye amul fu mu yem, amul fu mu yem. Te ñuy santaat Yàlla bu baax, di ñaan bu déwénee yéen ñi tamit seen borom dafa leen xéwal yu yaatu yoo xam si ne da ngeen fi mën a ñëwaat, boo xam si ne ñëw ku mën a ñëw wuuteeg gi. Ñun tamit suñu borom defal ñu xéwal yoo xam si ne dana ëppaat yi, bañ mën a defaat leneen lu ëpp lii, incha Allahu taala.
Jëwriñ, peut-être man xam naa la, wala am na itam ñoo xamante ni ñu ngi seetaan xam nañ la, waaye du ñàkk ñoo xamante ni c'est la première fois ñu gis jëwriñ. Boo leen doon wax ñooñu yow yaay kan, ana laka nga laka la lan nga leen di wax?
Man de li ma leen di wax lenn la, man dongab Serigne Saliou rek la. Waaw, dongo boobu nag moo dem ba nga xam si ne ñii fi nekk ku si néew, ku si nekk booy wax dinaan mbayum Serigne Saliou lay wax. Mbayum Serigne Saliou moom nag indil na ma xéewal goo xam si ne indil nañu xéewal sa laay wax, ndax ak cant la, ndax ak cant mën na am fu mu commencé waaye du am fu mu yem. Ndax sëñ Tuubaa bi muy dem lii la wax: nafsi bakkanam wa diini suma ahli wala wax njabootam, wax mbokk, wax ay doomam, suma ahli ak ñooñam. Léegi nag kon kooka lii da koo jaraloon. Kon nag ñun ñii fi nekk ko as néew, Su tuutee tuuti tuuti rek suñ ko bàyyee, bu soobee Yàlla li fi des si diine moom tubaab bi da koy daal di jël. Waaye nag ñii ma gis gone yi ak nin takkoo ak ñi doon jàng léegi si kuréel gi, Yàlla na leen suñu borom gën a taxawu ay si yeneen seeni morom, seeni rakk buñ juddoo tamit nii ñu mel ñu mel ko. Te gën a sant, gën a santaat Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa wane yoon. Cheikh Mouhamadul Mountakha nan la wane yoon? Mooy dafa ñëw teg ñu si yoon, ànd ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, àndaat ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wàcc, mu ànd ak Cheikh Sidi Mokhtar aussi, moom tamit mu wàcc, Yàlla def ko Serigne Touba, mu woyofal boppam lool, woyofal boppam lool. Barki dem rek maa ko doon wax sama interview si bëccëg, mu ne leen Cheikh Mouhamadou Mountakha rek war naa def nit ak koo mën a doon rek nga wàccee sa bopp, ndax moom mënoon naa gën a diis, waaye nag dafa gën a wàccee boppam, te loola ak cant la. Cant googu nag ñun ndongo yi moom lañ jël rek tegal ko suñu bopp rek, nga xam ne seen at mu jot Yàlla defal ñu ñëw def ko fii ci Touba Sëgal. Suñ paree nag doo ko waaj màggal gi, daal di continuer Touba incha allah.
Macha allah, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax jëwriñ, di kontaan bu baax dalaloon la fii si plateau bi. Macha allah, ñu bàyyi la nga continuer ci liggéey bi, tabarakallah. Mbokk yi, comme ni nga xamante ne noonu ngeen ko gisee, kooku nekkoon jëwriñ ci ki nga xamante ne moom moo di ci daayira bi, tabarakallah, muy këti kàddu yi am solo. Dañuy continuer ba léegi dalal beneen mbokk, bu ko defee moom dañuy moom it ñëwaat ay quelques kàddu ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy yoon wi. Tabarakallah, mbokk, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Massar Samb.
Samb. Sëñ Massar, ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare, nga ñëw ci tey bis bu mag bi, wala nga bokk ci ñi nga xamante ni ñoo ko amal, gis ni nga xamante ni si noonu la demee, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, yëg-yëg moom dama ci wax dëgg Yàlla, dama ci kontaan bu baax a baax, te xam ne bisub sëñ Bamba leen nekk, mu nekk bis boo xam ne lépp mbégte la. Billaahi wallaahi, dafa nekk loo xam ne nii lépp mbégte la nekk. Boo toog di wax sax da ngay kontaan, booy dox da ngay kontaan. Mu nekk loo xam ne sëñ Bamba moo ne woon santale leen ma sunu borom. Kon wax dëgg Yàlla, liñ ci yëg mënuñ ko wax doomu aadama. Dafa nekk loo xam ne liñ yëg dafa nekk suñu biir. Waaw, mais dañuy kontaan ci mbooloo mi yëpp bu baax nag, wax dëgg Yàlla. Kontaan nañ ci yéen ñi nga xam ne tamit ñëw ngeen, wax dëgg Yàlla, macha allah, seen liggéey macha allah, yéen a ngi koy doxal ni ngeen ko war a doxalee. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, te di leen ci gërëm.
Macha allah, yan kàddu nga ñuy xamal ci Serigne Mountakha wala ci Serigne Touba itam?
Waaw, sëñ Touba moom kàddu yi leen seen xamal mooy aw yoonam nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la. Ndax ñun suñ safar gii nga xam ne moom la ñuy def, biñ koy njëkk di def ay 3000 francs leen doon dajale ak 2500 di ko def ay café kese. Bu dem ba ci kanam, wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne boo xoolee tey xam ne ay millions la safar gi lekk. Kon tey ñun ñi si nekk xam na ne yoon wi amul tànki ginnaaw, tànk kanam la am, te loolu nekkul lu ñu nit di wax, dañ koo jëf, dañ koo gis tamit aussi. Wax dëgg Yàlla, lii yëpp daaw fi am, yéen ñi ba koy xool ren ngeen soog a ñëw, te incha allah rabbi déwén da ngeen di continuer di ñëwaat. Kon yëg-yëg bi ci am macha allah, di sant di ñaanal sëñ Mountakha moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëñ Mountakha nag moom wax ci moom dafa nekk ko loo xam ne moom Yàlla nag fi Yàlla yàggal la ñuy ñaan. Wax dëgg Yàlla, doon na koo xam ne jàmbaar la ci liggéey bi, macha allah, doon na koo xam ne amul benn caaxaan, doon na koo xam ne tamit wax dëgg Yàlla royukaay la. Sëñ Mountakha dañ koy ñaanal moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom la ñuy ñaanal sëñ Mountakha.
Incha allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di leen masawu coono ci yéen tam. Wax dëgg Yàlla, déplacement bi ngeen am Touba ba fii mu nekk loo xam ne tey xam ngeen ne liggéey sëñ Touba moo tax ngeen déplacé, mais bu doon leneen mën naa mu bañ leen koo jaral. Kon loolu tam dañ leen ci remercier bu baax, di gërëm it suñu jëwriñ mooy Mouhamed Samb, mooy sama mag, mu nekk koo xam ne tey mooy jëwriñu liggéey bi. Wante wax dëgg Yàlla, su ma waxee rek mel ni moom wax na, moo ma yebal it ne ma demal loo fa wax maa ko wax. Kon loolu tamit maa ngi ciy gërëm, maa ngi ko ciy gërëm bu baax, di ci gërëmaale mbooloo mi mu àndal tamit, parce que mbooloo mi mu jiite mbooloo mu neex a jiite lañ, mbooloo moo xam ne boo ne aywa ñu ne aywa, boo ne déedéet ñu ne déedéet. Kon tamit moom luñ ko sant sant dañuy sant mbooloo mi, parce que mbooloo mi tamit benn say la, dañuy ànd di xàccandoo di dóorandoo.
Kon moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal mbooloom yëpp, di wax dëgg Yàlla kàddu yi ñëpp kontaan nañ ci yëpp daal. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, lii lépp am na solo. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, waaye ñu ngi leen di jaajëfal.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf. Tabaarakallah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom moomu ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, di kontaan bu baax itam ci suivre bi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy suivre, di leen wax continuer leen bu baax di ñu seetaan, ndax li ci kanam moom mooy dàq. Tabaarakallah, bis bi dèjà ala dawme na ba noppi, dañuy jël kaneen bu fekkee ne mën naa nekk, incha Allah ñu continuer dalal mbokk yi, waxtaan ak ñoom, sànnante ay kàddu ya ànd ak yéen internet yi. Bu ko defee dañuy continuer, ñu dalal benn yaaya booy, waxtaan ak moom, xamalante incha Allahu rabbi. Bu ko defee ñu may ko mu yegg si. Bismillah.
Jàng na fa ba xalaat Imraana, Jibril tijji leen ko fekk muy durus Qur'aana.
Tabarakallah, comme ni ngeen ko gisee, ñu dalal suñu yaaya booy ci plateau bi, fas yéene waxtaan ak moom, ñu laaj ko ay question mu tontu ñu. Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, di kontaan ci bis bi, di ko rafet, di kontaan, di sant gi ñu sant la Sëñ Tuubaa bisam bi, di sant nag waa daayira bi xam ne ñoo ŋànk daayira bi ba lii lépp am ci. Ñu ngi sant di leen ñaanal fu ñu bëgg a yegg, Yàlla nañ fa yegg, ndax ñun Sëñ Tuubaa rek la ñu am, moom la ñuy nooyee. Lu nu dox suba ba ngoon rek Sëñ Tuubaa rek a tax. Ñoo ngi ñaan Yàlla fayal na ko, fayal nu Cheikh Ibra Fall ak maam Sëñ Tuubaa. Sant na gone yi nga xam ne ñoo yore daayira bi, ba ñu ci daayira bi dara xanaa lu baax rek, te yoonu Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ma di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may ñu avancé, ñu goney daayira bi fu ñu bëgg a yegg Yàlla nañ fa yegg, ndax daayira bi kontaan nañ ci torop, sunu xol sedd na ci, seen taxawaay rafet na, seen liggéey rafet na, dara manqué ci daayira. Sant bu baax, sant bu wér. Yàlla defal leen jàmm, defal leen jàmm ak xiiwal ci barke Borom Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek la ñuy nooy, moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg. Yàlla na Yàlla def jàmm. Wasalaam.
Jërëjëf yaa booy, kontaan nañ bu baax ci kàddu yi. Gis nañ suba ba léegi yéen a ngi ci waañ wi, yéen a ngi ci noo xamante ni nit ñi noonu lañ mën a def ba suur, wala noo xamante ni noonu lañ mën a def ba nga xamante seen biir yi def dara. Tabaarakallah, mu nekk taxawaay yoo xamante ni itam du lu ñuy xeeb, macha Allah. Loolu li ma la ciy laaj mooy ak coono yi nekk ci biir waañ yooyu yëpp, ngeen yàgg tey ci waañ wi suba ba ngoon, togg ngeen café, togg ngeen ceeb, togg ngeen reer yi, macha Allah, te yëpp jaar yoon. Coono yooyu ngeen ci doon am, ana lan moo waral loolu, lan moo leen motiver ba ngeen def loolu?
Bëgg Sëñ Tuubaa rek, bëgg Sëñ Tuubaa, kontaan ci liggéey gi mu nu liggéeyal ba nu war koo jàppale ci bisam bii, moo waral lu nu def rek xeeb nañu ko, lu nu def rek xeeb nañu ko. Sant nañu bu wér. Gune yi nag yal na leen Yàlla fay. Ñun dañoo bëgg, lu nu mën deful rek Sëñ Tuubaa rek dañ koo amul, waaye yéene nañ ko ndax mënuñu koo fay. Yal nañ ko Yàlla fayal ci kattanu Yàlla.
Jërëjëf yaay booy.
Di waajal màggal gi nag, dem Tuubaa ci jàmm, ñëw ci jàmm, ci kattanu Yàlla, jëm Sëñ Fallu.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf. Tabaarakallah, mbokk yi, ba léegi ñu ngi wëy di doxal li nga xamante ni moom moo di programme bi comme ni ñu ko defee ci mbokk yi weesu. Dañuy dalalaat beneen mbokk itam, fas yéene sànnante ak moom ay kàddu yaa ñu xamalante, mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ni mooy ñu baax ñi. Tabaarakallah, di leen jaajëfal bu baax vous les internautes aussi ci topp li nga xamante ni yéen a ñu koy topp. Di leen wax woy leen bu baax di suivre, ndax li ci kanam mooy dàq. Di leen fàttali ni bu leen maytul leen a fàttali li nga xamante ne moom moo di abonné bi, en plus ngeen activé lii di cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen mën a jot vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy dugal à temps réel. Tabaarakallah, damay dalal mbokk mi moom it mu yëkkati ay kàddu. Gis nañ ni suba ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi. Balaa maa commencé, dama lay bàyyi nga nuyoo, en plus tamit nga wax ñu yow yaay kan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziare bu baax a baax mboolem télé boo xamante ni rek ñëw nga fi pour ànd ak ñun liggéey bi. Ñu ngi ciy am mbégte bu baax, di leen nuyu, di leen dalal bu baax a baax, tey am contentement bu rëy ci seen liggéey. Di wax ni sama tur Seexuna Kebe la, bokk ci daayira Nasru Minallah di.
Tabaarakallah, ñu gis suba ba léegi yéen a ngi wër, toogu leen.
Dem nañ fi Noto, dem nañ faneen yëpp di séddale ay xewal, di def màggal li nga xamante ne moom mooy safar gi. Tabaarakallah, loolu ngeen gis ko ak fi ngeen jóge ba ak si fii, ban yëg-yëg ngeen di am saa su nekk di amal safar gi?
Waaw, xanaa di kontaan rek, ndaxte ki nga xam ne moom la ñu liggéeyal dafa nekk ni koo xamante ni dafa joxoon tàkk ci yonente bi. Lim meloon ci moom rek suñu borom fayee ko nit ñi, nga xam ni moom rek moo am. Ñu di ko liggéeyal suba mu ngoon te doo sonn, doo jàmbat, ndax moom kat li tukki bi di yàgg-yàgg di métti métti jàmbatul te wonkul moom sëriñ bi. Moo tax suñu borom fayee ko ñun ñu mel ci moom noonu, ndax Sëriñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ni loo yor te mënoo ko, maanaam loo xamante ni yow yaa ngi ko yor te mënoo ko jox nit ngir yàlla, doo gis ko la ko jox ngir yàlla. Moom nag dafa joxoon léppam yonente bi, moo tax suñu borom fayee ko nit ñi. Bés bi nag li ko waral mooy xëy na ak sant, ndax sëriñ bi dafa war ñu sant leen ma yàlla, ñun ñu boole di sant yàlla di ko santaale moom sëriñ bi, ndax bu dul dara rek jàmm ji nga xam ne am nañ ko, nga xam ne lépp lu ñu def rek moom jërul ñu koy naw, ndax daju na loo xamante ni xëy na moo ëpp ñun luñ def, moo tax luñ def ci moom rek xeeb nañ ko.
Tabaarakallah, yan kàddu nga yëkkati xamal ñu ko, peut-être ñun ñi xamal wala internet yi nga xamante ne xamuñu lu bari ci yoonu murit, lan nga ñu ci xam?
Waaw, li may fàttali ci yoonu murit rek mooy ñu sax ci liggéeyal sëriñ bi, ndax liggéeyal sëriñ bi kat am na solo, am solo boo xamante ni moom sëriñ bi daana wax ni xam liggéeyam njëriñ lu mu toll, moo tax mu ne moom bu mënoon xar jëm moom mu nekk ñaar, mu def jëmmam ñaar daal, benn jëmm bi di liggéeyal benn bi door ko def, ndax xam yoonu liggéeyal ko nan la toll, te loolu mu nekk lu rëy. Kon damay dénk sama mbokk taalibe bi yëpp rek nan sax ci liggéeyal sëñ bi te mooy suñu naw jëf, gën a góorgóorlu ci xasida yi bu baax.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj xanaa kay di soññante waat ak mbokk taalibe bi rek, di wax ni bés bi nuñ ko doon préparé yàgg na, metti na lool, waaye saa bu ñëwee rek dañuy gis ni day taw feexe. Li ci gën a neex rek mooy yokkute gi nga xam ne liggéey bi mi ngi koy am, nga xam ne loo def ren rek bu déwénee nga gën koo man. Yokkute googu moo nekk ci liggéeyal sëriñ bi, te moom lañ gis ci suñu safar gi, te bu déwénee luñ def ren rëccu nañ ko. Kon ñi nga am mbégte bu baax tey sant ñëpp, di gën a soññante waat rek, di kontaan ci yéen nag bu baax. Seen liggéey rafet na, ndax yéen a ngi naan ñun noppaluñ benn yoon, waaye yéen tamit wax dëgg yàlla noppalu woo leen, sonn ngeen ci bés bi lool. Waaye li ñuy ñaan rek mooy ki nga xam ne moom la ñu liggéeyal, yàlla nañu suñu borom may ñu gën di ko mën a liggéeyal. Barke Borom Tuuba.
Jërëjëf. Tabaarakallah, comme ni nga xamante ni noonu la ko waxee, macha allah, mu nekk bis bu nga xamante ni si bis bu màgg la, mu nekk bis bu nga xamante ni si itam tabaarakallah gis nañ ni am na jeexintal bu baax a baax a baax ci nit ñi. Ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal mbokk internet yi. Waaw, tabaarakallah mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon, dañuy dalal ay ndaanaan, waaye dalal ñi nga xamante ni ñoom ñooy li organiser lii. Ñu ngi dalal suñu mbokk Mara, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan. Mara, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ziar, yéen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Di kontaan tamit ci teewaay bi, ndax gis nañ seen taxawaay soo ba léegi nag ànd nañu, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci yéen. Di nuyu mbokku taalibe yëpp nag, di nuyu yaay Fall, di nuyu Baay Fall, di nuyu ñëpp, di teg nuyoo bi ci loxoy jëwriñ mu jàllale ñu ko waa daayira bi.
Tabaarakallah, comme ni nga ko waxee, comme ni nga xamante ni noonu la ko itam yeneen mbokk yi waxee, mu nekk loo xamante ni bi ngeen ko commencé yàgg na, waaye am foo leen jaar ba yëg si fii. Tey ngeen ñëw tey mu nekk bés bu mag a mag a mag, bi ngeen gisee lii ban yëg-yëg ngeen am?
Waaw, ñu ngi santaat rek, di santaat yàlla, di santaat Serigne Touba rek, di santaat Serigne Touba, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, ndax métti woon na suñ commencement, métti woon na trop, ndax mënuñu woon a am sax luñ jëndee xar, te dem nañ ba yàlla def ñu daaneel ren ñaari nag. Kon dañuy sant yàlla rek, xam ne yoonu sëñ bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la. Lu ci waay def rek da nga koy gis, def gis la. Kon daal moo tax ñun dañ ciy def rek, incha allah rek ñu ko ciy def rek. Waaw, di ci kontaan bu baax a baax.
Gis nañ aussi ñi nga xamante ni noonu ngeen di doxale ci yoonu murit. Peut-être man wala ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi seetaan xamuñu lu bari ci yoonu murit, lan nga leen di xamal?
Waaw, ñu ngi koy wax rek comme yoonu murid dañuy mooy ki na ma àgg ci Yàlla, kon ñun ñëpp ay murid lañ, ndax dañuy lu ko li wiridin yuridul murida. Kon murid gi daal boo ci nekkee da ngay am Pastef, da nga koy gëm, am Pastef, jàpp julli, jàng Alxuraan, jàng xasida, sikar, respecté daayira bi, respecté sart yi ñu teg ci daayira bi, di ci ñaaxaat suñ mbokk yi bu baax a baax a baax, di ci xëccaat ñëpp tamit, di xam ne yoonu Maam Borom Tuubaa moom amul tànku ginnaaw, tànki kanam rek la am, avancé rek, def gis la daal. Waaw, yoonu murid moom du caaxaan.
Macha Allah, xam naa duñ la retenir lu bari ndax liggéey baa ngi lay xaar. Dañuy laaj suñu dernière question rek, mooy sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Waaw, sama kàddu gu mujj moo ngi santaat rek, di soññewaat tamit pour ñu gën a jàppaat, gën a yeesalaat laxasaay yi, gën a dëgëraatal pas-pas yi rek. Yéen tamit ñu ngi leen sant, amuñu seen pay, yéen leen Yàlla fay ci barka weeru safar gi, barka Seydina Muhammad. Li yal na dem ba ñu leen di dégg fépp, ñu leen di dégg fépp, di leen gis fépp, def ko Yàlla def ko télé yu mag. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ndax suba ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun, bàyyi seen lépp, bàyyi seen yitte, te am na yu ngeen war a dox, mais yéen a ngi koy ànd ak ñun. Kon dañ leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal tamit Yàlla yàggal leen fi, yàggal leen fi, yokk wërsëg yi, yokk xéewal yi, saawaan baawaan, ba Yàlla ñu leen di dégg fépp, barke Borom Tuuba.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup. Waaw, acca mbokk yi, comme ni nga xamante ni noonu la leen ko waxe woon, dañuy dalal ay mbokk ba tey, continuer di dalal ci biir ndaanaan yi. Xam naa damay bàyyi mbokk mu nuyoo, bu nuyoowee moom it nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, mu xamal ñu moom mooy kan. Mbokk, ñu ngi lay nuyu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex te defal ñu jàmm, defal ñu jàmmi àddina ak jàmmi alaaxira ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, man la Serigne Lo moom Serigne Saliou Mbacke Xelkom. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, comme ni nga xamante ne noonu la ko waxee ak ni mu nuyoowee, tabaarakallah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Suñu première question mooy que ni tey ngeen amal bis bu mag bi, gis ni nga xamante ni mën nañu noonu la réussir, ban yëg-yëg ngeen am?
Xanaa yëg-yëg bi sant Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér, ndax daf ñoo dimbale ci wàll yëpp. Ndax wax dëgg Yàlla, ci suba ba léegi ñoo ngi jàng ay xuraan, jàng ay xasida, sikar, di sant Yàlla bu wér a wér a wér, tey sant Serigne Touba bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, bis bi daal taw feexe na daal, taw feexe na bu baax a baax a baax a baax, tubaarkàlla.
Dafa nekk loo xamante ni
Di ñaan suñu borom defal ñu jàmm rek, ndax liggéey Serigne Touba dafa yombut, ndax di togg ay ñam lu ne nga koy def ngir jaamu Yàlla yi, di ko jox jaamu Yàlla yi. Te kenn ku nekk xam na li Yàlla wax ci jox ku xiif, li ci nekk ci tuyaaw. Waaw, ñun ñëpp a ko xam. Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex ba yee suñu ngërëmal Serigne Touba Mbacke, barke Alxuraan.
Macha Allah, comme ni ma ko waxee, tabaarakallah, mu nekk ay kàddu yu am solo. Xam naa ne duñu la retenir lu bëri ndax liggéey baa ngi lay xaar. Dañu lay bàyyi nga yëkkati sa kàddu yu mujj.
Waaw, kaddu gi daal kaddu sant la. Waaw, te yéen di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi. Waaw, taxawaay bi gis nañ ko ci suba ba léegi, ngeen dagg seen yitte ñëw. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Seen bi nga xam ne nii moom ngeen yor di ci liggéey, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom gën kaa yokk bu wér a wér a wér, ba mu nekk ay télé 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 ci barke Alxuraanu karim. Yal na Yàlla barkeel lépp, yal na Yàlla sotti lépp ci barke Seydina Muhammad. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa ne zone bi moom après dama koy bàyyee leen, ma boole ko bi MDN TV bi mag. Tabaarakallah, mu ngi noonu, ñu jaajëfal ko bu baax moom mbokk mi ñu dalaloon. Tabaarakallah, dañuy continuer ba léegi. Ayca, tabaarakallah mbokk yi, comme ni nga xamante ni noonu laa leen ko waxee woon, gis ngeen li nga xamante ni moom la ñu wéyal. Dalal naan ay mbokk, laaj leen ñu wax ñu ci Serigne Touba, wax ñu ci yoonu murit, waaye itam wax ñu ci li nga xamante ne moom mooy safar gi, waaye wax ñu ci li nga xamante ne moom moo di wàccaayu màggal gi. Tabaarakallah, ñoo ko bokk taataanandoo, di leen kontaane bu baax ci topp gi nga xamante ni topp ngeen ko, di jaajëfal képp koo xamante ni itam teewoon nga fi, waaye di jaajëfal képp koo xamante ni itam donte da nga ko yër génnaat sax def nga ko, ñu ngi la ciy jaajëfal, di jaajëfal nos caméramans, nos hommes de l'ombre ci seen taxawaay, ci seen liggéey. Depuis ce matin ñoom it tooguñu benn yoon, ñu ngi wéyal di amal li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Xam naa ne sëñ Mamor, comme ni nga xamante ni noonu lañ ko waxee woon bi ñu ubbi, que ni bu ñu demee bay tëj dañuy lay woowaat nga ñëw ñu def cadre remerciement, remercier ñi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon liggéey bi, suñu mbokku caméraman yi ak site yi ñu àndaloon yëpp, Tabarakallah, tabarakallah. Bu ko defee ñu tëj tàggatoo ak mbokk yi ba beneen yoon incha Allah, waaye tàggatoo bu dul tàggatoo ndax la ca kanam mooy dàq.
Waaw, macha Allah, di remercier ñi nga xam ne tey ñoom lañ dalal ci émission bi. Macha Allah, xam-xam bi mën na, yar yi mën na, waxtaan bi aw na yoon. Waaw, ci remercier sama caméraman yi, di remercier yow mi nga xam ne yaa leen dalal, defal leen reportage bu rafet bi, macha Allah, di la gërëm, di ma remercier, di lay ñaanal yokkute. Waaw, ñu fekk ko ay déwéni déwén di ko taxawee, bu ñu taxawaatee fii incha Allah di nga xam ne daal yokkute am na ci daal incha Allah. Di la remercier bu baax a baax a baax a baax, di remercier sama site yu mag yi nga xam mooy Dang Dang TV ak TN5 TV ak MDM TV. Macha Allah, seen liggéey rafet na ci bis bi, taxawaay bi rafet na, macha Allah. Di leen xamal ne ca kaw ca kanam rek. Kon boog subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Waaw, macha Allah, macha Allah.
Tabarakallah, comme ni nga xamante ni noonu la ko waxee Mamor, bala ngaa dem ñu tàggatoo, jaajëfal képp koo xamante ni mu ngi ñu doon seetaan à travers nos plateformes Facebook, YouTube, Twitter, TikTok, Instagram. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax leen wax wéy leen bu baax di abonné, di jaajëfal képp koo xamante ni itam ñëw nga ci bés bi ak foo mën di bàyyi ko, di jaajëfal itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo organiser mbir mi, waaye ban ko organiser dañoo am confiance ci ñun, woo ñu ngir ñu couvrir leen ko. Tabarakallah, amal lu leen ay cant, di leen cant. Yàlla na Yàlla mottali déwén gën a rëy, ñu fekke ko mottali waat ko comme nañ ko defe woon. Di jaajëfal aussi suñu caméraman yi, suñu mbokk Ablay, suñu mbokk Lamine, tabarakallah, di la jaajëfal yow mi aussi suñu mbokk Maam Mor, taxawaay rafet na comme ni nga xamante ni si, ak suñu mbokk Xaadim, ak suñu mbokk Xaadim moom ci suba ba léegi, tabarakallah, moom ci bo borom bis bi la, comme ni nga xamante ni noonu lañ ko defee. Tabarakallah, ñëw nañ def li nga xamante ni moo leen war, te def li la war rek moo am solo, la la cay fekk fekk la ca. Te lii ku ko gis xam ni defal Yàlla la, te Yàlla boo ko defalee du la seetaan, sutura Yàlla yaatu na. Waaye tamit ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen wax wéy leen bu baax di suivre, ñu suivre, wéy leen bu baax di suivre chaîne bi di MDN TV, wéy leen bu baax di suivre chaîne bi di TNS, astafurlah, TN5 TV, ak chaîne bi nga xamante ne mooy Dandang TV. Waaw, tabarakallah, wéy leen bu baax di abonné, parce que loolu mooy li leen di jàppale. Ngeen abonné, partagé, waaye seetaan ko itam, ngeen commentaire, waaye like, waaye ngeen commentaire positivement comme ni ko gars yi waxee. Tabarakallah, xam naa ne ñu ngi guddal te l'essentiel a été dit et on vous donne rendez-vous inchallah très prochainement avec d'autres rubriques, d'autres émissions inchallah sur votre chaîne préférée. Jaa ngeen jëf.
Dañu leen fa.